Almajlisul Mouridiya, Almajlisul Mouridiya, Serigne Mamour Gueye wa Serigne Modou Gueye, Habib Serigne Saliou Sow.
لله على الكتاب مع الشهر من الكتاب. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه النبي والي والي. كتاب ربي إنك الكتاب وفيك غالب ذلك الكتاب. زنت مكاتي والوجه منزلي بك وزني للجنان ينزلي. رافقتني مشجعا للجنة لا لخير ولا منا. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, dañuy seetaan ci Teranga TV, ñu ngi leen di siyaar, di siyaar jullit yëpp, di siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa ra'ahu, di ñaan mu yàgg ci loolu te wér. Ñu ngi siyaar Sëñ Abou Baraka mi nga xam ne ji mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ak rakkam yëpp, ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Sëñ Fallu mi nga xam ne suñu wëllëre la, ñu koy siyaar bu baax a baax. Cheikh Mouhamadou Fadal mooy ñaareelu xalifa Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni Yàlla moo ko tawfeexal jullit ñëpp bëgg ko. Mu doon koo xamante ni nag yàgg na ci xalifa Sëriñ Tuubaa bi lool, liggéey bi loo xamante ni kenn mënu la ko wax, ndax jumaa ji moo ko eggale, yu ci bare bare tamit ci travaux yi nga xam ne waa ko Sëriñ Tuubaa ñoo ko liggéey. Cheikh Mamadou Moussa mi nga xam moo ko jiitu woon, tàmbali woon nag moo ko eggale. Sëriñ Fallu moom nag moom la bëgg waxtaane bisu Kazu Rajab bii. Kazu Rajab nag bis bi gën a màgg ci bis yi ci la bokk, weer bi sax nañu ko saalika, ndax li gën a màgg te muy julli, bis bi la ko la suñu borom woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëw mu jox ko ko. Loolu ci ne lu Yàlla wax Yonent bi rek day yónni Jibril su ko demee ne Yonent bi Muhammad nangam ak nangam, waaye li nga xam ne julli moom moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dama ne mu jox ko 50 julli, romb Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam, mu laaj ko ñaata la jox, mu ko 50, mu ko demal mu wàññi ko saw xeet attanu loolu. Muy dem di dem di dem ba mu ñëw ne ko juróom, mu ko demal ñu wàññi ko saw xeet attanu, mu ko xam nga ne rus na maa dellu ci suñu borom. Moo tax juróom julli yi képp koo xam ne ko matale rek da ngay am tiyaaba 50 julli. Sëñ Fallu mi nga xam ci moom waxoon ni dañu lay mën a cëpp, dañu lay mën a cëpp. Yonent bi nga xam moo dem ci borom, bi mu demee boobu la ñëw jamono, mu gën a jamono bi nga xam moo Daaru Salaam, lépp sëñ bi mooy ñu seen sow dana ci ñëw bu baax a baax. Bu ko defee sëñ Modou dañuy tàmbalee fi nga xam ne ji ni maanaam Cheikh Mouhamadou Fadal fan la gën a jamono ak man at la gën a jamono ak kan mooy way juróomu góor ak way juróomu jigéen. Doon tax li arab yi wax si ne xale yu la ay taarif la, waaye du mun da ñàkk.
Waaw. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi asaba anna alhasana, inna rabbana la xafurun sakur. Allasi ahallana daaral muqaamati min fadlihi, laa yamassuna fiha nasab wala yamassuna fiha luxub. Daxawtu rabbiya wa rabbiya yujib, kawni abdullahi xaadimal habib. Daxawtuhu wal istajaaba karama wa niltu ma rumtu wa ma lam arama. Daxawtuhu wa bil ijaabi uuxinu wa huwa jaariya wa nihmal muuxinu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo di siyaara, di jiital ci nuyoo bi siyaara bi ak Cheikh Mahamadou Mountakha, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala doole ko kàttanal te doole ko dëgëral ba li mu mébét lépp ci liggéeyal ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba, sunu borom tabaaraka wa taala def mu mottali ko ba naalaat yeneen mottali, mu ànd kooku bu wér, mboolem taalibe yépp ànd ci ak moom ba mu mottali ko kem ni ko ko Cheikh Ahmadou Bamba digale, mu matale ko noonu muy yi mu naan yépp. Noonu la ni nuyoo ak di siyaare képp kuy bàyyi xel jumtukaay bi nga xamante ni moom la ñuy àddoo, muy Teranga TV, di siyaare borom ak ñu ko seqal ñëpp liggéey bi, di siyaare ki nga xamante ni moom laa bokkal jataay bi, muy Serigne Mamour Gueye, di borom xam-xam, di jàngalekat alxuraan, di gëstukat, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yàgg koo taxawoo ba li muy mébét lépp mu mottali ko te darajay Seexul Xadiim. Sëriñ Mamour, ni nga ko waxee léegi ci selaaj boobu, muy waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu bëgg a Waxtaane jëme ko ci jëmm ju tedd muy Cheikh Ahmad Mouhamadunil Fadal. Ci njëlbeen borom xam-xam ba ni woon: man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Képp koo xamante ni taarixal nga waliyu wu fi bàyyi ko ci zahir, mel nga ni ku ko dellu si ci dund. Buñ dee tudd ba tudd waliyu, ak Cheikh Mouhamadunil Fadal ma nga ca seen biir ba bokk ci sax ña ci ëpp garaat ci gën ca jege seen borom tabaraka wa taala. Waaye bu ma bëggee dugg si ci laaj bi, danaa tudd aslëf ci teraangay weer wi ñu nekk, ni ko Sëriñ Maam Mor waxe, muy weeru rajab yoo nga xamante ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam demee woon te sunu borom tabaraka wa taala, ci la jële woon julli ya. Waaye borom xam-xam dañ ci amee wuuti, am na ñu ne ci weeru gàmmu bu am ñeneen ñu tudd yeneen weer. Bu ma la yebal ci téere, dellul ci xilaasu sama bu borom xam-xam bu mag ba di jaamukatub Yàlla ba Seydil Hadji Malick: wa fi thakin qad xalat min sahri mawlidihi min annubuwati haamal hubbi lil xusami, wa xiila fi rajabin fi salika alhamalul aana salaamu alal muxtaari sil xadami, asra bihi llahu tasrifan li miknatihi hatta raa ma raa min ayihi ljusumi, rafiquhu ruuhu fi istiftaahi ahli samal biibaan wastabsiru min xaadimin xadimi, halal buraaxi sara fil muntaha lahumu, jaa alxilaafu faraaji jullu kutbihim bi aadamin marra Isa yusufin wa xanoohin summa haaruna Muusa wal abi rahim, wa kaana yaamuruhu Muusa rujuhu ila rahmani mustasqilan hamlal hudal karim. Boo dellee ci téere boobu mën a tuddal, borom xam-xam wax yéen ca wax ak na mu rañaane yépp, nga dellu ci jëmm ji nga xamante ni kenn du ko tudd di tudd kenn, muy Seexul Xadiim. Minha la amriya israul ilahi bihi bi ruuhi wal jismi laylan bi samawaati. Àgg na sax ba ni ci borom xam-xam yi lu wutee ndax dafa dem ci guddi gi dellu si wala jëmmam la, waaye ñëpp ànd naan ni ci guddi gi ci la dem dellu si. Wuute ga am kay mooy ndax jëmmam moo demoon wala ruuxam. Sëñ Tuubaa ne xad haasa faxra min hiina asra bil jismi jahra. Kon loolu wax ju leer la, sëñ Mamour. Laaj bi ma laaj ci jëmm jooju muy Cheikh Mamadou Fadal mënta ñàkk ci képp koo xamante ne dañuy tudd say jaar-jaar di la waxtaane, ñu ni mbir baaxoo tàmbalee ku ñuy xam ne mi ngi gane àdduna ci at ma bàyyi ko ci waajuru tedd yee. Loolu mënta ñàkk ci képp ku ñuy xam ne yaay kan. Waaye jëmm ji ñuy waxtaane nag, waa àdduna bépp ñoo maase xam mooy kan. Daanaka bu ñu ko xamlee ak bu ñu ko xamlewul, ñëpp maase nañ xam ne mooy jantub jamono ba ñu fi jógee tamit mooy jantub jamono, muy Cheikh Mamadou Fadal. Muy koo xamante ni borom xam-xam yi sunu borom tabaaraka wa taala nattoo ñuy jëfi seen xam-xam, ñëpp maase nañ ni ku ñàkk nawle la ca ku ñàkk morom la. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ jamono Daaru Salaam. Loolu mi ngi tombeek vendredi le 29 mars 1888. Waaye loolu tamit borom xam-xam yi dañ cee defi wuute. Waaye bu ma la bëggee leeral loolu, da ngay dellu ci kenn ci borom xam-xam nee na woon: wal ya'lama taaliba anna siira tajmahu ma sahha wa ma qad ankara. Na nga xam ni xam-xamu siira dafa dajale la wér ak la ñu fakk. Waaye nag lay sa taarixu maakaan histoire du caagi ni nga xamante ni la ko waxee ni la amee. Waaye dana ci indi ay delluwaay yoo xamante ni suñ xel dana dal ci ni at mi moo gën a dëgër wala at mi moo ëpp ci lu ñuy jëfandikoo. Kon mu gën a àdduna ci at mi ma la wax, tombeeg weer wi ñu toll biñ ci amee 27 fan ci bisub ajjuma boobu, ci yoroyoru ajjuma ci la Cheikh Mamadou Fadal feeñ jamono. Muy bés bu bégu ci xol yi mboolem ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla ak yonenteem. Mu tombe guddi gi nga xamante ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam demoon te sunu borom tabaraka wa taala. Ñu ko suñu Mamour waxee, Cheikh Mamadou Fadal bokk na ci ay waxam yenu meen yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana cëpp ma ne lay mooy bi mu demee ca boromam tabaraka wa taala, bi mu wàññeekoo rek ci laa feeñ jamono man Cheikh Mamadou Fadal. Mu bare ko ci waajur bi tedd, ndax suñu borom tabaraka wa taala bu la naree jaarale fu mu jaaralewul kenn, la muy njëkk def ci yow mooy jaarale la ci waajur yu kenn amul lu muy xebat ci ñoom. Nga xam ni borom xam-xam bi mën a tuddal léegi muy kii taalif xam-xamu siira boobu, boo delloo tamit am na delluwaay yu lay jox. Damay bañ a tardel waxtu bi di dugg ci yooyu. Li Li tax a jóg waxtaan dëgg-dëgg mooy jëmm ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadal. Waajuram wu góor xaniyun xanit tahrifi fii kulli baldatin. Xaj bu xamul tamit bu ne la mooy liggéeykatu njool mag sallallahu alayhi wa sallam, di nga xam ne ki la bëgg a wax mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu feeñ jamono ci circonstance boobu mën a tuddal, waaye ñëw nag àndaale ay garaat, ndax keroog bi mu feeñee jamono, bi mu toqee ci nopp Cheikh Ahmadou Bamba, li mu njëkk a wax mooy na woor, bu mu mus aw ñam, maanaam buñ ko jox toqental te buñ ko nàmpal. Kenn ci waykat yi benn muy sëñ Moussa, dama teelul ca xës dëgg ma ko gisoon. Aljuma tey Kazu Rajab la tàkk jundul ilaahi dara dana toog bay at. Cheikh Ibrahima Fall ne liir bii dana toog jamono bay at, waaye loolu lépp ñun ñëpp ku nekk teg nga ci bët donte fekke woon ko, waaye tasaaroo na ci téere yi ak yéeme moom Cheikh Mamadou Fadal ci goneem ba ni mu wujjee suñu borom tabaaraka wa taala, amul benn jamono bu muy tàqale ko moom. Xam nga wëli yu ay xaaj la, am na ci wëli yu wow keroog bi mu ganee àdduna la rango ak wilaayam ba nañ koy noppee gis. Buñ ko noppee gis tamit du tee wilaaya gi day gën a am doole fa mu nekk. Am na ci wëli yu wow dafay dem ba suñu borom tabaaraka wa taala sopp mu defal ko ko ci ak dundam fa mu xaaj wala ak dundam dem bay waaj a jeex. Am na ci ñoo xamante ne sax dinañ dund ba seen dund jeex duñ dégg turu wàlliyu. Waaye yooyu yëpp nag ay xàndale yooyu borom xam-xam yi tasawuf bi ënd nañ ci ay leeral yu bari, ndax jamono jii ni ñuy jàppe wàlliyu ak ni mu amee dëgg dafa bokkul. Laysal wàlliyu lasi bil hilmi yastahiru wala lasi bi hulumi sirri yantasiru wala lasi yajma'u amwaala yaknisuha wala lasi siituhu fi xalqi muntasiru balil waliyu lasi fi llaahi gaaba anil aqwaali maa lam yakun fi fi'lihi hasaru fa layluhu suwarun wa yawmuhu hibarun wa dahruhu fikarun wa wajhuhu xurar. Waajur wu jigéen bi soxna Awa Bousso. Soxna Awa Bousso tamit ñun ñëpp ñu maase ko xam. Soxna Awa Bousso njëkkiwul ci loxoy Seexul Xadiim, ndax mi ngi nekkoon ci loxol kur naan Sëriñ Abdou Kumbaan Mbàkke Ñang, mi ngi nekkoon ci Afe ca Jolof, ci borom kër kooku moo njëkkoon a nekk sëriñam. Mu nekk fa di liggéey ba sunu borom baax mu am fa njaboot muy Sëriñ Afiyatu Ñang, mag la ci Cheikh Mamadou Fadal. Loolu tamit borom xam-xam yi daanaka ñu ci bare bare seen gëstu mën naa bañ a yegg foofu, waaye ñi xam histoire dëgg xam nañ li ma wax. Bi Yàlla dogalee tamit neen waajur woo muy waajuru Sëñ Afia Ñang moom muy Sëñ Abdou Kumbaan Mbàkke Ñang, bi mu demee ba ci mujj dundam ay at yu bari sonal ko, c'est soxna si soxna Awa Bousso gis ci nelaw jëmm joo xamante ni teraangay àdduna buur na topp topp ko, teraangay àllaaxira buur topp ko. Ginnaaw bi la wax borom këram boobu ni ko man kat damaa yéeme, damaa yéemu ci sama gént gi ma gis. Mu laaj ko ko, mu leeral ko. Ndekk ak Cheikh Mamadou Fadal ak suñu borom doon joxoon ko yàgg yàgg dañ ko amee ci ku ñuy wax Seexul Xadiim, mooy ki lëmbi jamono. Yàlla dogal ba ni ñëwee ci loxoy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu borom tabaaraka wa taala dogal Cheikh Mamadou Fadal feeñ fa jamono. Kon boo toppee seen cosaan, waajur wu jigéen da ngay dem ci mbuso bi, waajur wu góor boo ko toppee ku nekk xam na fa nga jëm, muy ca daytal ba nga xamante ni lu waaye baax baax doo ko wér, wala bu la toppee di nga ko romb, muy maam Maharam Mbàkke. Kon sëñ Mamour, bu ma bëggoon a gàttal ci Cheikh Mamadou Fadal ak feeñ jamonoom ak waajur yi ko suñu borom tabaaraka wa taala jaarale ak ni ko yare ci ndawam, boo dikkee xam naa laaj bi ci topp dana jaar foofu incha allah ñu delloo la.
Waroon waxtaan sax ci ak tabeem, ndax ma ne ko xam sànq bi wax naa ne bi mu fi jógee njabootam jigéen ñi, ñii 11 000 la dond, ñii si góor jigéen ñi boog 6000 lan doon jigéen or ñi, góor ñi boog 12 000.
Waaw, dëgg la.
Moom moo nekkoon xalifa général des mourides.
Waaw.
Kon gën ko war a tawee. Nga sax ba ci Daaru Muxti sax atitu Muxtaar yi.
Ci daara yi sa kool xam ne bil xawti wal bas
fii daara yi Muxti xaw ma fépp sax daanaka Serigne Moussa ku ne rek am na ko wóolëree ba ci grande mosquée bi nekk Dakar bi ñu koy kii rek.
War na ca xale yi Nga xam ne ginnaaw bu sottee sax Yàlla ci moom la ko jaarale.
bari bari. Waaw, mi ngi noonu.
Nga xam ni bari na réalisation yu ñu réalisé ci réew mi. Loxo moo ci njëkk, moo ci mujj.
Billaay.
Moom Cheikh Mamadou Fadal.
Kon noonu la meloon kilifa diine yëpp.
Waaw, kilifa yi diine yëpp ku ci nekk la nga yelloo ci moom ci cër, dala koo jox ba bu doon ëpp ñun la ëpp.
Wallaahi.
Waaw, ndax nekk gi mu nekkoon di Cheikh Mamadou Fadal, wëlbati ko nekk di Cheikh Mamadou Moustapha Karim, wëlbati ko di Cheikhul Khadim.
Loolu nag li ko waral bëgg gi mu bëgg gaa yi, li ko waral mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla. Ndax yaa ngi dégg suñu sàmbay naa man Yàlla Yàlla la bëgg, moo tax li ma bëgg Yàlla moo tax ma bëgg ñëpp.
Xam nga ñoom ñuy bëgg Yàlla danoo xamante ci seen biir. Waaw, ndax nit saa bu bëggee aslëf ci Yàlla dana xam gaay Yàlla yi, dana xam ka ko ca sut ak ka ko ca sotul. Sëñ Sàmbaay moom nga tudd, borom xam-xam bi, mais laaj nañ ko bis ne ko maqaama Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Tuubaa kat ki ko sut moo ko mën a siti, man mënuma ko siti, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko sut te moo ko mën a siti.
Kon ñoom gars yi damaa xam ne yàgg na ñoo xamante seen biir, moo tax duñ réeroo ci dara.
Wax nga dëgg. Bu ko defee dañuy dugg ci Cheikh Mamadou Fadal ak président yi. Sëñ Fall jàppale ko, ndax dafa ñëwoon dig Sëñ Fall nag ba mu kii, ba mu ñaanee ba mu jot ci réew mi, danaa jàppale si jumaa ji. Moo xam ne moo ko jël.
Waaw.
Abdou Diouf tamit nañu ko sànni la. Def ci yoo xam ne jéem sax am na boo xam ne sax Cheikh Tidiane bi mu ko tëjee. Sëñ Cheikh Tidiane. Sëñ bi dafa jikki-jikki ak suba rek oo sëñ Mourou Bousso Dieng, sëñ Mourou Bousso Dieng ak ñeneen ak ñeneen ñeneen dem pare. Bi ñu demee rek mu gaa yi toog, moom mu toog ci kaw, gaa yi toog ci suuf, mu leen diire toog leen ci kaw. Ndax barab bu ne la fay aare ñàkk ko def mooy ñàkk teggin.
Dëgg la, waaw.
Bi Abdou Diouf ñëwee mu nga tëj Cheikh Tidiane laa wax.
Waaw.
Mu ko dañ koo tëj, constitution moo ko tëj, mu ko constitution bi du alxuraan. Dara ba muy suba soppi. Moo xëyee suba bu ko defee diggante yooyu ñu seqoon. Moom laa bëgg nga ñëw ci.
Waaw, xam nga yooyu yëpp mën naa koo tënk ci wenn bayit. Fa haysuma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfika kullal ahad. Cheikh Amadou Ba moo ko wax ci téere Masaalikul Jinaan. Cheikh Mamadou Fadal, ñu bëgg àdduna ñëpp xam nañ mooy kan, ba dar nañ ko wuti ndax xam nañ mi ngi ci loxoom. Ñu bëgg Yàlla yëpp daw nañ wuti ko, xam ne mi ngi ci loxoom. Ndax dafa yoroon ñaari arme, arme sariya ak arme xaqiiqa, bu ci nekk ak waxtu yi mu ko daan jëfandikoo ak ni mu ko daan jëfandikoo ak ki tax moo ko daan jëfandikoo. Waaye Yàlla tabaaraka wa taala boole ko waa àdduna bépp, ñu bëgg lu baax ak ñu bëggul lu baax, ñu sóobu ngir àdduna ak ñu sóobu ngir Yàlla tabaaraka wa taala, ñëpp maase xam ko. Kon loolu day firnde ni lu waay ragal wala lu waay yaakaarati da ngay départ jëm ci moom Cheikh Mamadou Fadal. Ni nga ko waxee digganteem ak président yi fi nekkoon, foofu tamit mën nañ fee jàngat benn tomb bu tuuti, mooy bëgg Cheikh Amadou Bamba, lu mu dugg moo ko ci dugal. Ndax daana wax ni Fallu nangul koo nax, waaye Fallu nangul koo nax ndara ci Sëñ Tuubaa ngoo nax. Boo ko naxee Sëñ Tuubaa, waykat ba nee na ko jaawasta yaa faadilan kullal xalaa'iqi fii xubbil xadiimi lësi maa saala busraana. Jaawasta yaa faadilan kullal xalaa'iqi fii xubbil xadiim. Nee na jéggi nga mboolem ñun ñëpp ci bëgg Sëñ Tuubaa. Gis nga waye boobu, yaa raa iman misla sayxi mahlan falasta taraahu tabaarakallahu man fil anaam jallaahu aw kama xaal. Boo delloo ci te xasdaam boobu nga xam ne mësta nangu kenn koy gam-gam ni diw ak Sëñ Tuubaa, wala ngay tudd barab di fa tudd keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu nag moo ko yóbbu woon ba ñi nga xamante ni amoon nañ bëgg-bëgg ci téye réew mi, bi nga xamee ne mbir maa nga Tuubaa, ñun ñëpp dañoo départ ñëw Tuubaa. Waaye Yàlla tabaaraka wa taala dox ci diggante bi ba mujj lam la Cheikh Mamadou Fadal def mooy kam ko jox, mooy Senghor la ko jox. Ndax diggante ak Senghor ñëpp maase nañ xam ci lu bare bare. Waaw, donte gëmuloon Yàlla tabaaraka wa taala sax, parce que Cheikh Mamadou Fadal fa mu xoolee mooy li ko jàppale ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ndax moom dafa xamoon ni responsabilité bu rëy yanu na ci loosam, mooy mottali jumaa ji. Réalisation bi mu réalisé ci jumaa ji moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne keroog nee ñu élection yi am na sax ay nettali yu bari yu ci nett, nee mi ko fekk Kaolack, am na yoo wax beneen barab, ne bi nga xamante ni Senghor ñëw na ci, ànd naag sax Mamadou Dia sax ñëw na fa. Bi mu njëkkee ne da yëkkati xaalis jox leen ñu dem, bi Senghor ñëwee, bi mu ko njëkkee tuddal jumaa ji ak li ci aju, mu ne ko danaa ci taxaw teem, mu ne ko Senghor ca kaw waay, Senghor ca kaw waay. Waaw, bis nekk tey Senghor ca kaw. Nga xam am na discours yu bari yoo xamante ni bu fa Senghor teewee dana sant askan moom fa teewal di ay mbokki Mbàkke Mbàkkeem, nan ko xool ni jàkk ca buñ ko piis. Waaw, ndax xam nga kilif barab bi moo xam jumtukaay bi gaa yi jëfandikoo ci barab bi. Ndax nit ki nga xamante nitu Yàlla la, mën na laa xulli benn xulli boo xamante ne sa mbir dana ci defar ba faaw, wala say mbir yàqu ca ba faaw. Loolu boo demee ci téere yi, dama sama xel ci téere boobu am na ci xool boo xamante ne am na ci téere, waaw, ci téere nax bi. Ci mujj gi Sëñ Tuubaa mi ngi naan la sëriñ bi mën na laa xool bët boo xamante ne say mbir da ci defar ba faaw. Waaw, wala mu xool bët boo xamante mën nga caa yàqu. Waaw, boo toppee nax ju bari si ci mujj.
Moo ko nekk ni Sëñ Fallu dugg na xalwatu atum Yàlla dugg na ko xalwatu. Nga xam ne xëy na bi mu dugg xalwatu sax Cheikh Mamadou Moustapha moo ko defaral.
Moo ko defaral.
Moo ko defaral. Bu ko defee daal ñu dugg foofu ci wàllu xalwatu yi. Bu ko defee tamit Sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, maanaam ci wàllu xar baax yi. Sëñ Cerno Mbàkke Gelongal mi nga xam ne ji moom mooy xalifa Gelongal bi, mooy doomu Sëñ Omar jooju.
Waaw.
Dafa taxoon ak Sëñ Fallu lool.
Waaw, jaxasoo naa ak moom lool.
Sëñ Fallu mos na bi Sëñ Fallu nuyu ko ne ko Cerno Mbàkke Gelongal. Ñëpp ni ah, da yaa ko jox Gelongal, mu ne waaw, maa ko jox de.
Allahu akbar.
Te ne am na fukki mag ñoo xam ne moom rek lañ ci wooyee Sëñ Cerno Mbàkke Gelongal ba fi mu nekk nii mi ngi dund, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Amiin ci barki Seex Xaadim. Sëñ Maam Mor nga tudd ko jàmbaar Sëñ Cerno. Nga xamante ne yoonu murid lu ci bari boo ko bëggee gëstu Dellu ci ay waxtaanam, ci ay kasetam.
Moo ñu gën a xam askanam.
Waaw, ndax Yàlla dimbali na ko loo xamante ne tey boo ko tuddalee saw askan, boo ko tuddalee fa nga bokk rek, mën na la ko limal ba tuddal la ci yoo xamante ne yaa ngi koy soog a dégg keroog, wala say bàyyi yaa nga xam sax ñu ngi ci soog a dégg. Loolu suñu Borom tabaaraka wa taala moo koo bàddi. Waaw, li nga wax ndax moom dafa jaxasoo mag ñi, rawat naa ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal. Léegi ay xar baaxam moom sëñ Fallu, ndax ay xar baaxam dafa dem sax ba doonatul, mënatoo ko tudde xar baax, waaye ak force ngoy tudde, ndax ni mu daan jëfe digganteem ak borom moom rek ngay dégg ñu ni borom na am mu am. Foo taxaw ci réew mi bindu leetar ku ko moom ñun la borom na am mu am, doo ko yóbbu fenn, ci Cheikh Mamadou Fadal nga koy andi. Waaye damay wax ni bu fekkoon dafa gënee àdduna ci weneen weer wudul rajab, du tee muy Cheikh Mamadou Fadal. Bu fekkoon ne dafa gënee àdduna ci beneen bis bu dul bisu guddik al isra wal mihraj, du tee muy Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, kon moom suñu Borom tabaaraka wa taala da ko mate ca ësal, andil na ko ñun. Muy jëmm joo xamante ni yàgg naa xeet yi, ndax yaa mun xesal naa si fii jat bin wa fii raxadin, jamonoy naataange yaay xeet nit ñi, jamonoy bekkoor tamit nit ñi. Gis nga atum njéeréer, loolu donc kéemaan la ko. Dégg naa ci mag mu nettali ma ne sëñ Fall dafa yónnee ñu jàppal ko wenn njéeréer, bi ñu ko indee mu am baat ci lii, mu tëf la ko, mun ko cawwaay. Nee na njéeréer yëpp topp ko dal di génn réew mi. Ñaa xam yàqute gi fi doon def dafa mujj ñu daal koy bàyyi dal di daw génn réew mi. Loolu tamit ci ay karaama la yoo xamante ni yu riis la, waaye jamono dafa toll ci tolluwaay boo xamante ne daanaka pour sunu xel di ci dem wala ñu ciy def ay waxtaan day. Sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana nettali na ci téere bi ma la tuddal léegi, Alminahul Miskiya, jamono bi nga xamante ni taw bi dafa tëju, bekkoor bi tàmbalee di dugg nit ñi, tool yi tàmbalee yàqu. Sëñ Mandum bi dafa yeble ci sëñ Fallu ne ko na dem ca Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye jóge fa dem ca baayam ba Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Sëñ Fallu bi mu ñëwee ba ci barabu sëñ Tuubaa bi ak wax jam fa wax bi mu ko diisee soxla si, mais booba jamono ji dafa métti woon métti boo xamante ne daanaka pour nga diis nit soxla wala nga koy wax lu jëm ci soxla sax dafa xaw a jafe, ndax jamono boobu ñàkk gi amoon ak métti bi ñu doon dund. Sëñ Mandumbe yàlla sëñ Fallu bi mu toogee ba waxanteeg sëñ Tuubaa ci kàddu bi muy dugg naaj waa ngi ni taw ci, waaye bi muy génn dafa xiin si séqiwul ñaari jéego, taw bi dal di soob. Nga xam ne taw bi dem na bari bari boo xamante doo mujj yeblewaat ci moom naa ko nel sawaay ji gàncax gaa ngi yàqu, ndox mi dañ cee doyal sëkk. Kon loolu lépp ay karaama la yoo xamante ni Cheikh Amadou Fadal yàgg nañ ko ko nettali muy ni mu amee ci histoire. Boo xoolee tamit ñu ci bare bari daanañ ko dikkal, ndax am na ci xisa bu ma daan dégg sax, waaye démb laa ko dégluwaat ci kilifa diine, kilifa gu ñoo xam, muy kooku nga xamante dafa ñëw sëñ Fallu ne ko dama sama soxna dafa toll diggante, waaye mosuma koon ñemee nettali, waaye démb dama ko déglu ci kilifa gu ma doylu ay waxam, mu nettaliwaat ko. Mooy kooku andi woon doom ji, doom ji naa ko tudd ma Fallu, diw naa diw nangam laa tudd, moom sax dama ko nettali bokk tey ni ko nit ñi nettali. Waaye sëñ Mamour yooyu mën ko mos tuuti ci ay karaamam moom Cheikh Mamadou Fadal, ay faj aajoy saahir ak faj aajoy baatin moo ci gënoon a gaaw, faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ni waaw, di fal di fol ci lu gaaw, nawleem amul ci xarnu bi. Kon kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal. Yaakaar naa ni nga ko waxee léegi ci waxtu yi fi mu toll, waaye waxtu màggal gi ñu nekk di ko màggal, moom moo ko njëkk màggalal boppam Kazu Rajab Sëñ Fallu, ndax bi mu laajee wajur wa soxna Awa Bousso mu xamal ko bis bi feeñ jamono, Sëñ Fallu da ko tàmbal di ko màggalal boppam. Bi mu koy màggal boppam di ko màggal ba ni mu fi jógee 68, 69, 70, sëñ Mour Bousso Dieng du moo di taawam moo ŋànk màggal gi. Ñu topp ci ginnaaw yépp, topp di doxal di doxal ba mbir mi ni mu agsi fii. Kon ñu siyaare njabootam gi bi ñu tàmbalee, ñoom lañ waroon a jiital ci nuyu bi, muy sëñ Abul Baraka, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala yàgg koo taxaw ca guddal aw fan ca yokku wér. Di ñaanal sëñ Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal, di ñaan tamit Cheikh Amadou Rafahi ak mbooleem ñi bootu ci seen ginnaaw ñëpp rek, sëñ Amadou Yadaali ñëpp rek ñu ngi leen siyaare, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala yokk leen aw fan. Njàmbaar gi seen waajur wa jaaroon ña nga ca, waaye sunu Borom tabaaraka wa taala mooy doxalee noonu, ndax saa bu la fi jëlee rek dana fi teg lu la fi wutu. Ñëpp sëñ Fall nag jóge fi, mi ngi fi ci saahir, mi ngi fi ci baatin, ndax ku jaaxle woo ko. Am na ci xisa yu bari yoo xamante ne sëñ Mamour dama amul fitu di ko nettali, ndax daa am lu ma jaayante woon moo tax ci xar baaxi sëñ Fall, ndax sëñ Fall dafa naqaree waxtaane moom Maam Cheikh Ibra Fall. Daanaka jamono jël na ay jikko yu kenn xamul fu mu jógee moomale leen ko, waaye yooyu tamit day tax ñu gën ci deltu gannaaw, gën ci daytal digganteem ak sëñ Moustapha, Cheikh Moustapha Karim.
Xaritoo gi doxoon seen diggante. Cheikh Moustapha bind na ab leetar sëñ Fall di ko aboutir ak Moustapha Cheikh Khali. Ay way la ko bind, dafa bind: fa minni salaamun tayyibun yuxjulul xatra xalilan habiban baarihan yuxjulul batra wa mujibuhu anni leel ana xaajatun bi nassen xalilan kainin hindoo zahra ahirnihi say an ansur fii in amkana xalilan wa illa fatara di maal busra. Bii yooyu tamit dañ ko mën a leeral ndax waxtu yi fi mu toll. Waaye sëñ Fallu dafa xawoon saf xorom ci wet ba wax yu bare bu ko mosaa wax danaa ala inni wa in kasurat fuduli falastu bi fayne ilal muroati. Nee na lu ma wax wax comme ndesit bu fekkoon ci sama classe bi wala keneen keneen mën nga ko tudde comme fudul, xam na ne ko arab di tudde. Waaye sëñ Fallu moom suñu borom tabaaraka wa taala da ko moom la woon jamono, moo tax moo daan doxee ci sañ-sañ boo xamante kenn mësu ko caa fekk. Àggoon na sax ci wayam yu xorom ne attaaya bi laa naanaa kële këleelin bi laa xamar xamisin bi laa jay bin ka sax sin bi laa roohin aw kamaa xaalaat wépp. Bu fekkee tamit ay njuumte am na ci, xam ngeen ne ki doon wax alliwam dafa soriwul, te booy wax ci jëmm joo xamante ni ci ay nettali dong nga koy jële, yaakaar naa pour nga wax ci lu jub du yomb, lu dul da ngaa dellu ci téere yi ñu ko fekk muy Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ba Cheikh Mamadou Lamine Bassirou Mbacké. Kon di siyaaraat baax jëmm ji nga xamante ne moom laa àndal muy sëñ Mamour, di borom xam-xam ni ma ko waxee woon, di jàngalekatub alxuraan, di bindkat, di jaaykatu ndox. Waaw, xam naa moom ndox moom xanaa ñii ndox lay jaay, moom meew lay jaay. Waaw, kon ñu ko jox kàddu gu mujj gi rek di siyaaraat sëñ Modou mi nga xamante ne mooy borom si bi muy Teranga TV. Teranga TV tamit wax dëgg yàlla xam naa ñi koy topp ñëpp xam nañ njariñ lii bàyyi ko ci moom, ndax day site boo xamante ni ku ci jokk rek yàlla tabaaraka wa taala dana dogal di nga woo say morom ñu ñëw jokk ci, ndax njariñ yi fi ruuse ak yi fi rot, ndax lépp liggéey sëñ bi moo tax mu taxawal ko. Kon nan ko ci ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala yëkkati ko ca kaw ci barkeb Seexul Xadiim. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ku jàmbaar ñu bokkoon nekk daara Cissé moom. Waaw, dafa yàgg xare la nag, waaye ku jàmbaar la moom. Yaa sëñ Mamour, kàddu gu mujj gi.
Bu ko defee sëñ Modou, waxtaan am na solo. Bu ko defee day ñaan Cheikh Mamadou Mountakha hafizahullahu wa mu yàgg fi loolu di wér. Di ñaan sëñ Abou Baraka ak Cheikh Mamadou Mountakha ak sëñ Abou Fata sax. Ak sëñ
Waaw, sëñ Abou Fata.
Ñëpp suñu borom yàgg na fi lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.